Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina muhammadi wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit, ñoo ngi leen nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaar ni mu waree. Jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Serigne Bassirou, ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ba mbooleem naa li nga xam naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ji sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni.
Amiin.
Noonee lañ koy ñaanalee sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko. Ba mbooleem digal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Waaye ñu ngi koy ñaanal nag suñu yaakaar ji tey ak ëllëg, Cheikh Fallou Mourou Aminta Mamadou Moussa Fall, waaye ak ki nga xam mooy rakkam ji Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp. Waaye di ko ñaanal mbooleem muridee, mbooleem jullidee ku leen yéen a jàmm. Ñi ngi leen di siyaare bu baax murid yi nga xamante ni ñi ngi ñuy topp boobaak léegi ci seen émission Pas-Pas ci seen plateforme Jazboul Mouride TV. Ñu fas yéene waxtaane jotaay bu am solo. Waaye feggoo see ki nga xamante ni nii mooy Baye Serigne Ngom Diwaan mi nga xamante ni jotaay bu nekk ñoo koy bokk.
Ndeysaan.
Kon Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Ak sa ñoo ngi lay delloo ziar baax sëñ Mbaye, di ziar tamit mboolem ku ñuy seetaan rek. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Hamdan lisil jalali wal ikrami summa salaatuhu ma assalaami ala rasuli muddatal islaami wa Ali wa sahbil aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonentem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar rek ëllëg Seexuna al Xadim, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ak i leeram. Sëriñ Muntaxa Basir xalifatul xaam li tayfatul muridiya ayyadahullahu nasara. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla yàggal ko wéral ko ak njabootu Cheikh Rafal gépp ak murid yëpp, rawatina xalifa généraux yëpp. Ñoo ngi leen di ziar baax a baax, te jiital ci ziar bi nag sëñ Bay Lo ak mboolem rek ku ñuy seetaan. Incha allah xam naa ñu yemale foofu kàddu gi ba mu ñëwaat incha allah.
Jërëjëf Baye Serigne, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu boobaak léegi. Xam naa damay def entre parenthèse bu ndaw, bëgg am loo xamante ni dama koy wax muy lu mat a bàyyi xel. Dañuy faral di wax ni yàkkub jàmbur ku mu daw sa biir da ngaa waane.
Waaw, bu wér.
Te bu ñuy laaj ngal la, bu ñuy laaj nañuy laaj murid yi, ndax ñoom sax bu sëñ bi wootee na murid yi nañ ñëw, ñoom danañ ñëw.
Dëgg la.
Ñi ñuy laaj nag ñuy wax naan 95% yi màggali woon xamuñu sax lañ jëlee ci màggal gi. Dañoo déggul li Yàlla wax ni ku sant ñu dolli la.
Waaw.
Kon ña dem buñ leen waxee lii la ak du lii, lii ngeen ci am, lii Yàlla moom wax na ba nopp lañ ci am. Ku sant ñu dolli la. Képp ku jóge fii nag paas yéene màggali ji, Yàlla yéene lay fay. Te yéene jooju sëñ Modou Aminta dani yéene taamu naa si tàmbali. Kon ku paas dem Touba fas yéene nga sant Yàlla.
Màggal, waaw, dëgg la de.
Kon loolu daa mat a bàyyi xel bu baax.
Ndeysaan,
Wax sa xalaat nag, xalaat li ngay wax du ko gën.
dëgg la de, ndeysaan.
Baye Serigne Ngom, damaa bëgg ñu waxtaane tey li nga xamante ni mooy gàmm gi. Ginnaaw bu ñu ndokkalee murid yi si bis bu tedd bii nga xam jóge nañ ko, ñaan sëriñ bi tappal ñu si ay ngërëm yu baree bari bari, tey suñu màggal sëriñ bi nangu ko.
Ndeysaan, dëgg la de, ndeysaan.
Gàmm gi dafa doon loo xamante ni day mbiru murid yi.
Dëgg la.
Sëriñ bi dafa wax ni farata la si jullit bi mu dundal ko. Waaye wax naa ko ne Cheikh Ibra Fall si boppam wax na Baye Ndiago Diouf Touba Toul si waxtaanu Murid Sadikh mu sëñ Modou Ablaye bind na ko fa. Ndax def leen a fekk guddi gàmmu ñuy nelaw, mu yee leen ne leen dem leen liggéeyal sëñ Bamba ci gàmmu gi, maanaam bañ a nelaw. Ne leen bu ngeen demee ba biir bàmmeel da ngeen fa nelaw ba doyal.
Ndeysaan.
Te Sëriñ Saliou Mbacke dañu yamale ko bis bu ko jiitu wala ba sa topp, dara jaru ko si àdduna si ab jullit.
Ndeysaan.
Kon Baye Serigne, ci loolu laa bëgg ñëw ñu waxtaane ko, muy li nga xamante mooy gàmm gi.
Gàmm. Waaw, gàmmu Boo ko waxee xel yi day dem ci kenn muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ni Yàllaa ko bind ba pare gënal ko ci mboolem mbindeef yi. Ba pare Yàlla moo waxit man bu ma doon am métier, man Yàlla leen rek sama métier mooy julli ci yonent bi maak samay malaaka. Léegi it boo xoolee damay faral di wax ni maam Adama ak Awa ba leen Yàlla waxoon àjjana yéen dugg leen fa, Awa ak Adama lekk garab yëpp ba mu des genn gam leen tere it seytaane jeex-jeexal leen bañ lekk ko, Yàlla punir leen mere leen lool. Lu ñu xam ci turu suñu borom yi maanaam sàbbal nañ ko, Yàlla baalu leen. Waaye bañ demee ba aras kursi yeeg àjjana pavillon yi fépp ñu bind ci laa ilaaha illallah ataf ca Muhammadu Rasulullah, ñu ñëw ni ko Yàlla baal ñu ci barke Muhammad. Ñu ne mu ni leen foo leen gisee loolu? Ñu ni ko ah ñun de sa barab yi lañ ko gisee, aras ak kursi yeeg fépp. Mu ni wax ngeen dëgg. Mu ni kooku moo tax ma sàkk leen. Kon biddéew, weer, jant, asamaan, nit ñi ñëpp rek, lépp loo fi gis univers bi rek Rasulullah moo tax. Kon te it loolu Yàlla dafa ko ngir faraafar, waaye moom loolu daal ay mbiram la daal. Waaw, li gars yi di faral di wax waa sariya naan tax but la, loolu daal da nga koy gëm rek, maanaam topp ci. Waaw, léegi nag ba loolu amee Yàlla baal leen ci daraja yonante bi, moo tax ñun ñu existé. Yonante boobu nag damay faral di wax ni gàmm bu ñu ko waxee rek am ñoom dañ koy aaki moo jàpp ni ñoo ko moom. Gàmm ki ko moom daanaka kenn la, muy Rasulullaay, moom mi nga xam ne anniversaire am la. Waaye ñaareel bi ki gën a yay ci moom te mooy Ahmadou Bamba. Ndax boo xoolee ñi liggéey Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam, ñi ci dàqoon tagg yonante bi, nga xam ni maanaam féetewoo ko, jege ko, nga xam ni ku mel ni Kaab, Hassan ak Buseyri, nga Kaab fekkee na yonante bi, Hassan ginnaaw gi la, Buseyri ca ginnaawaat ga la. Nga xam ni suñ ci ca raay ya dafa ni maanaam Kaabun wa Hassan wal Buseyri xatbaro wa kullun sirun nuur wa asrar. Kaab ak Hassan ak Buseyri ñoo dàqoon tagg yonante bi ngir seen waye ay secret ki leer la làmboo. Sëñ Tuubaa ñëw ni fii matihi jaawastu Kaxban wa Hassana, jéggi naa Kaab ak Hassan. Boo demee ci Minal Baayil Xadim mu ni nafaytu zannuhu bi anni al xadim bi ma wanaan misli kullu xadim, ku mës a liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lottal naa la. Kon Sëñ Tuubaa bu ndee wax gàmm kon moo ko moom te da koo bindit. Te it ba muy gàmm moom Sénégal fii kenn gàmmu fi, ndax maam Aso Ala mu meññi maam Jaara Buso te moom ca naawel, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ak i leeram. Ba muy gàmmu fii ci Sénégal kenn gàmmul, moo daan gàmmu di ci woo Sëñ Tuubaa. Boobu Sëñ Tuubaa ci saayir daa taxoon ak soxna si ba pare, boobu ndaw la, ay 10 at ak 20 at mu ko daan def. Waaye ba mu demee nag ba Rasulullah jox ko ndigal ni ko sosal yoonu murid, rabbu xasaabaka bi himma wala turabi bi dar si faxat, nga xam dañoo Laylatul xadar alxames, bis ba ca topp àjjuma ca la sos yoonu murid, 28e jour du mois de Ramadan. Ba mu ko sosee it gàmmu gam njëkk a def maanaam 1301 la ci at boobu même, nga xam dañuy ahyaytu mawlid nabi li assasine. Waaye tamit dafa waxaat moom Sëñ Tuubaa wax ni xam nga bi ahyaytu la wax dekkal naa, kon daana ko def, ndax te boobu Sénégal fii kenn du fi gàmm. Léegi daa waxaat beneen bayit boo xam ne it moo gën a matale, nga xam ne kon murit moom daa war a gën a góorgóorlu la Sëñ Tuubaa digle ci gàmm mu def ko, ndax moomum gàmm. Ndax bii dani malaktu, malaktu mooy moom boo ko da ahyatu malaktu mawlida nabi li assasine kitaabati waxaadali min jëm sasi. Yàllaa ma moom loo gàmm ci assasine ak alquran bisam muy laylu xadar, ku sonna ci gàmm ak bisub alquran di laylu xadar maa lay fay.
Kon maanaam fu waay mënti gàmmoo.
Waaw, ak fu Waaw.
mënti doon. Sëñ Tuubaa nga ko defal.
Jeex na, ndax moo gën a, ndax alaxrabu awla, ki gën a jege gën a yey. Daa bëggoon a bokk ci ahlu badrin, dem ba nekk seen chef. Xaddama ni alal xuddaami, Yàlla jiital na ma ca gaay jiitu yi. Ñu ni waat déet, mu ni yu sayru nii kal ali wa sax bi sarmadan. Damaa mujjee bokk ci saxaaba yi ma bëggoon bokk, nga xam ni ñoom seen furuti fas yi boo ko tegee teg wëlli boo teg mu daaneel ko. Sëñ Tuubaa doon seen chef nag. Kon Sëñ Tuubaa waratoo koo tëkkaleel ab wëlliw. Daa mujjee bokk ci ahlu badrin doon seen chef yamu ca, waaye nag daa mujjee bokk ci ahlu bayti rasul.
Léegi bëgg naa maanaam gàmmu gi lan moo ko waral, lu war a gàmm?
Waa gàmm gi gane si yonant bi ba mu ganesee, maanaam guddi gi, te guddi gi nag la ca xew la Sëñ Tuubaa leeral ci gis ba mu leer, leeral tamit sax njariñu guddi, maanaam gàmm ku ko def li nga am, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Léegi guddi gi yonant bi moo ci ganesee jamono, muy guddi 12 fan ci rabiul awal. Rabiul awal mooy weer wii ñu ne. Moom nag bu lay jàngal guddi gi la ca xew, day julliwaale ci yonant bi, sëlmal ci moom, nga xam xissa bi ba pare amaale tuyaaba. Moom moo dàq jàngale ñëpp. Buy joxe tur yi sax day maanaam day julliwaale ci moom, salli ala abdil ilah, salli ala muzammili, salli ala mudassiri. Buy jàngale tamit xissa bi ni muy def danaan salli wa sallim sarmada, xéwal ak mucc Yàlla nekk ba faw, alal lazi xat turida bi laylati xat wulida fiha mudil maxzami. Nee na xéwal ak mucc Yàlla nekk ba faw ca ka nga xamante ne ba mu ganesee jamono Yàlla dafa dàq mboolem xërëm yi ba pare jële fi mboolem for mboolem bàkkaar yi. Mu ni laylatu mawlidin nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taxabi wa tuxri si taxasumi. Nee na guddi gi yonante bi ganesee jamono mooy guddi goo xamante ni dañ ciy for sikki yi, guddi goo xam dañ ciy for coono yi, guddi goo xam dañ ciy laabal ci bàkkaar. Moo tax ku toog ca gamaat ba wala nga toog ca baas ba ñuy gàmmoo, say bàkkaar set na, say coono dañ na. Mu ni biha najaatu wa falaa Maa sururi wa najaa bi haaraba wa salaamaam di fay ni xami. Nee na guddi googu mooy guddi mucc, guddi mbégteeg biir ak biti, guddi fajum aajo ak bénéfice ak mbir yéwénal. Mooy guddi gi nga xam ne maam di fay ni xami xërëm yépp ca la daanu. Léegi nag mu joxe xissa yi nga xam ne ñoo ci am. Mu ni waxat xawaari xa bada ani ruwaadi sa bata ka misli naar ut fiya maami haay dëxami. Nee na bokk na ca xar baax ya feeñ ca guddi ga, la ca njëkk mooy dafa am safara soo xam ni maanaam majoosi ñoo ko daan jaamu. Majoosi ñoo daan taal safara di ñaan ak defe, boobu lislaam amagul. Léegi nag bañ koy def guddi gi yonent bi gane jamono, seen safara yëpp fay, ñu xam ne am na lu xew ci guddi gi.
Mooy safara su ngand sa.
Safara su ngand ko nga am ay sébb lañ koy def yu bëri, ñoom ñëpp sol seen yére xonk di def seen xeetu ñaan yooyu. Ba Rasulullah gane sa jamono rek safara sa daa fay. Waaye yamu ca wa xay ni saa watallati xat xasumat wa jallati lil fursi xablal milati wa suyrat kal xadami. Dex waa fa saawata, saawata mooy Faris, Faris mooy Iran actuellement. Waa Iran dañoo woon dex goo xam ci la ñuy naan, ci la ñuy sangu, ci la ñuy togg, ci la ñuy fóot, ci la ñuy defee lépp. Dex googu nag ba Rasulullah gane sa jamono dafa fer, dër rek a fa des, dara amatu fa. Waaw, waaye yamut foofu, mu ni wa kan xidaa di suux bi tardan li axli yabi an sami axbaari nabi wa rajoho bin nadami turida fiya bin nujum ani samawati rajim wa fara xaasiran yulim biis biis zawakami. Nee na saytaane dana ànd ak kuréeram ga di yëg ba juróom-ñaari asamaan di déglu ay xibaar ak ay information. Léegi yonent boobu Yàlla di wàcce muy doon message, maanaam saytaan da ko njëkk a jot xibaar bi ñëw jàllale ko waa àdduna, moom bu ñëwee rek xibaaram day jaxasoo. Rasulullaay nag ba mu gënee sa jamono ñu ñëw bëgg a jël ay xibaar, Yàlla dafa yónni malaaka yi ñu jël ay matt yu rëy di leen ko sànni, ñuy daw ànd ak rëcc ànd ak perte moo kuréeram ga. Waaye yamu ca guddi ga la ca xew ba tey, mu ni sata ina wulida xayru nabi xat bada salla alay man xadaa fuado bil hikami. Daa mel ni ab Siise la, waaye maanaam verbe bi ñëwagul. Mu ni nuurun azimun xad yara bii xusuura xaysara man kaana fi ummil xuraa makata xayrul xurumi. Nee na yonent ba mu gënee sa jamono, xam nga Màkka moo ngi bokk ci continent asiatique, Rome mooy Italie, continent européen la bokk. Leer gi dafa jollee maanaam Màkka ba biir Italie, Rome. Leer goom dafa ni tay ñëpp xam ne am na lu xew ci guddi gi. Waaw, mooy Rome. Kon nga xam ni pays asiatique ak pays Europe gis ngeen ni ñu sorontee, noonu la demee ngir maanaam màggaayu guddi gi. Yamu ca mu ni iwaanu kisra sadaha fiya wa hablu rufiya samkun loo fartafa naxwa samal mukarrimi ata sariru kasara li ajli xawli ixtara min nuur afdali wara rabbi Ali sallami. Nee na Kisra, buur Kisra nag maanaam comme yéen nasaraan li mu naan le président de la république, Kisra loolu lay tekki. Ku mës a doon ci Faris ab président dañ naan la yow yaay yaa tudd Kisra, waaye doon ab tur. Waaw, maanaam c'est-à-dire yaay président de la république, yow la ñëpp déglu. Léegi nag moom tabaxam ba dafa kawe woon ba nga xam ni da ngay den day laal asamaan, comme building yi nekk Amérique, boo séenee da ngay den day laal asamaan. Waaye Rasulullah ba mu gënee see jamono tabax yi dafa màbbandoo daanu suuf, doon ay garawaay, doon garawaay ngir màgg Rasulullah. Waaye yemu ca, waaye buur ba siège ba mu daan toog mu kawe lool ta maanaam te am sécurité. Rasulullah ba mu gënee see jamono buur bi daa daanu ànd ak siège bi daanu ci suuf. Loolu lépp daa xew ci guddi gi ak yeneen ak yeneen. Boo xoolee sax boo demee ci Hamziya Muhammad Busayri doole na ca, nee na am na jigéen bu tudd Safwaawu, Safwaawu la tudd. Nee na ba yonente bi gane sa jamono da koo gis ci berceau bi mu téen jëmale asamaan. Ba mu téenee jëmale asamaan moom boobu lislaam xewagul, ca la waxee Amina ni ko sa doom jiidee xaw ma ko man, waaye mbiram kaw rek la jëm. Loolu mu seere woon Yàlla ni ko yow doo texee di da ngay texe, te boobu lislaam xewagul. Kon guddi gi la ca xaw buñ ko doon lim kenn du fi jóg, waaye kon dañ koy gàttalugul foofu rek ba leneen ñëwaat.
Xam naa Baye Serigne, li nga wax li ma si jàngee mbooy mboolem loo xamante ni suñ borom nangu ko woon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, yooyu yëpp màbb na.
daa màbb jóge fi, Jeex na.
Biñ si jël rek mooy sawara sañ taaloon.
Waa saawata wa kii.
Léegi nag ki nga xamante ni bi mu ganee jamono la sawara soos fay. Exemple bu terre à terre rek. Est-ce que loolu noonu sax màggal ko, ndax fi mu ne bu équipe sax bu jëlee coupe, at mu jot dañ koy fàttaliku. Yaa xam nga loolu.
Bu baax.
Léegi nag koo xamante ni sawara sax sawara si àdduna nag laa wax, ndax ñi naan gàmmu baaxul ak yooyu.
Waaw waaw.
Maanaam ñoom si boppam lii rek waroon naa tax ñu màggal gan ak jamono li nga xam.
màggal Te li ci gën a doy waar, Rasulullah daana màggal gàmm altine bu ne da daan woor. Bañ ko laajee mu ni man ca laa gënee sa jamono moo tax dama koy fonk.
Est-ce que
Te it Abu Lahab bi nga xam da koo bañoon lool, bañoon Rasulullah lool, ba yonante bi gane see jamono, Abu Lahab kontaan ci lool. Ci kontaan googu mu kontaan tax na maanaam gàmm saa su jotee Yàlla day wax malaaka nu dindi ko safara yóbbu ko àjjana bernde ko, bu gàmm jàllee ñu doon ko fa dugalaat.
Léegi ñu ñëw ci njariñ li.
Njariñu gàmm.
Ndax boo xoolee Daaru Muxti, semaine bu jot dañuy gàmm.
Altine bu doon Sëñ Tuubaa leen ko digaloon.
Waaw, altine bu jot.
Te dañuy jàng jësu maay muxaddimat.
Jamonoy boobu wax nañ ni borom daaru mi ngi ko tàmbali woon Daaru Manaan.
Dëgg la.
Xam nga kon Ñooñu kenn dàqu leen gàmm. Li tax nag ñuy def loolu laa bëgg nag ñu wax ko, maanaam njariñu gàmm.
Déedéet. Njëriñu gàmmu. Xam nga boo xoolee man jës bu ja ay 2012 13 mu ko daan wax ci daayira yi, gars yi dañ naan ñun de dañ ko daan kuréel waaye xamee wuñ ci woon nii. Moo tax Sëñ Tuubaa du kenn, mooy le professeur universel moom. Képp ku ñëw ci moom da ngay jàngee ci moom. Xoolal njëriñ li mu ci wax. Njëriñ boo ko déggee rek, yow boo daan dem Tiwaawan wala Touba wala Njaasaan wala Kaolack, fu mu mën a doon, yow da ngay gën a fonkaat yow boo demee xam fooy taxaw. Ndax dafa wax ni màggal gàmm dani mawliduhu muhazzamu mubaarakun muxtaramu taxasimoo yan xatimu ala sawi taxaddumi. Nee na màggal gàmmu, gàmm gi nga xam dañ koo barkeel te warmaal ko, màggal ko yan xatimu devoir la, farata la.
Farata.
Sëñ Tuubaa kon bu waxee loolu, benn waay ju sëqal ab sikkin bu taxee naan bidaa la, moom jëmmam ji sax bidaa la, ndax moom ba mu gane sa jamono yonent bi jàll na ay siècle muy door a ñëw. Kon gis ko Sëñ Tuubaa rek jaruñoo déglu.
Waaye ñun Sëñ Tuubaa rek lañ gëm.
Ba pare ba mu ne dégg dañuy taxasimoo yan xatimu ala sawi taxadumi, ku jiite mbooloo doon wala nga doon père de famille sax te doon ab jullit, nee na taxasimoo yan atimu màggal gàmmu war na la sa kër def ay ginaar ay bernde ñuy tudd foofu Yàlla.
Léegi ñi ko deful nag ñoom kon fu ñu jëm?
Sëñ Tuubaa nee na gàmm bu jotee képp koo xam ne màggaloo ko ba balaa gàmm di ñëw diggante boobu, balaa gàmm di ñëw diggante boobu nga faatu ji, bu ëllëgee bu la Yàlla defalul tawfeex rek mën ngaa dem safaan ba, ndax Rasulullah tax ñu sàkkoon la. Waaw, moo tax sëñ Salim Mbàkke daan wax naan guddi ko ko njëkk ak maanaam ak ji ko jiitu ak après, maanaam nga yamale leen dara dara jaru ko.
Avant ak après.
Mu ni taxasimoo bi sunna, wax na niñ koy gàmmoo nag. Taxasimoo bi sunna yaquudunaa lil janna. Nee na boo ko màggalee teg ko ci sunna, jàngal xuraan, xasida, wérd, bernde, di nga dugg àjjana. Léegi lii nga xam ne lii lañ ci garanté, nit naan la bi daala nga koy bàyyi, kon maanaam da ngaa doyee di. Mu ni bii ziyaadul minnati li muxlisin muxasim, nee na dana dolli ay xéwal kuy gàmmu bu fekkee da nga koo sellal te màggal ko. Mu ni fa man yuhaasi mawlida nabiyuna baabil xuda falaa yuhaasabu hada faxtari man wa xazimi. Nee na ku màggal gàmmu guddi gi yonente bi nga xam moom la Yàlla solo mooy buntu njub, duñ la isaab ëllëg. Bàkkaar boo mës a def, boo mësoon a màggal gàmm fonkoon ko, Sëñ Tuubaa nee na kenn du la isaab. Moo tax mu ni faxtari man, kon wormaal ko, wa xazimi ta màggal ko. Mu ni fa man yuhaasi mawlida xayril baraya ahmada fa kasaayi dan sahida badara bi xayri waxami. Sëñ Tuubaa ne képp ku màggal gàmm, gàmmu ngën gi yonanti, ngën gi mbindéef te turam mooy Ahmad, fa kasaayi din sahida badaran bi xayri waxami. Dafa mel ni koo xam ni saxaaba boo xam ni daa dem xare Badar ba pare martyr fa, te ñooñ seen daraja Yàlla ne na bal axyaahum inda rabbihim yarzuquuna, ñooñu deewuñ, maa leen woo ngir wërsëgal leen. Sëñ Tuubaa ne loolu bi xayri waxam yi nag, nee na lii wax naa ko te patiné wu ma di defee man Sëñ Tuubaa. Mu ñëw nag ci ñiy bernde, après day ñëw nag ci ñiy jàng maanaam xasida ya. Mu ni fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dinami. Nee na képp ku dépensé ci gàmm lu toll ni ab dërëm, fa innahu kaman xadar yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayri wara mu fahimi. Nee na yow moomu da ngaa mel ni Ababacar ma teewoon Badar ak Omar ma teewoon Unayni.
Maam xare yooyu yëpp.
Waaw, xare yooyu yëpp da nga koo teew, Badar ak Unayni. Mu ni fa man yuhaasi mawlida nabiyuna babil xuda fala yuhaasabu hada indal isaabi mufhimi. Da koo bamtuwaat, da koo njëkkoon wax bamtuwaat ko ba ne indal isaabi mufhimi. Nee na képp koo xam ne da ngaa màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yow bu ñu la doon isaab day weddam, kenn du la mën a régler, ki la nar a régler day paralysé, bàyyi la nga jàll.
Ci
Mu ni fa kullu man xatara xadara, maanaam ñii Baay Faal lay waxal, ñi nga xam dañuy teew ci gàmm di bernde. Fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muhaziman mubassira bi sukurin aw lahami. Képp koo xam ni da ngaa teewee gàmm, jël lu saf suukar ak ndawal joxe ko fa, nit ñi xewloo ko, fa innahu xat zafira bi maa yudiimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaa umami. Sëñ Tuubaa ne kooku dëgg dëgg texe na, dëgg yi texe ba pare danaan saxal ay mbégte ci moom te du gis benn lor yow yawma ijtimaa umami, maanaam bi xeet yi di daje di tàncaloo di am jafe-jafe, moom du gis loolu. Mu ñëwaat ba tey ci jikkoy Baay Faal yooyu, mu ni fa man taxaa man hayyaha liman lahu xat xaraha mu bajjilan fa habba xayraati ahlil himmami. Nee na ku waajal ñam yóbbu ko ca gàmm, ñay jàng xasida ya nga jox leen ko ñuy xewlu, Sëñ Tuubaa nee na làq nga mboolem yiw gaa yi daan dund tasawuf. Yaa ngi dégg kon yii wàllu bernde la ci gàmm njariñ ja. Léegi mu ñëw ci ñag ñi nga xam ni maanaam dañoo ñëw ci gàmm gi di barkeelu ci ay xasida, ay zikar samfal ak yu demee wala des wala sax di wérd.
Waaye Sëñ Tuubaa jàngaleem doy na waar.
Lool.
Ndax li tax mu njëkkee bernde.
Waaw.
Da dañuy faral di wax saaku bu taxawut, saaku bu deful dara du taxaw.
Waaw, loolu la njëkk a indi, door a indi ay wàllu jàng. Kon comprendre nga, yaa ngi dégg.
Waa demal. Waaw.
Léegi mu ñëw wax ni wa man ala say in xara mawlida saydal wara tabarrukan fa sayara nu mu woo bil fathami. Nee na Képp ku jàng as lëf ci gàmm, moo xam yow da ngaa jàng alxuraan wala xasida wala da ngaa def ay lixlaas wala ay loo mën a def rek wala salaatu ala nabi, Sëñ Tuubaa nee na tabarrukan fa sayra nu mu woo bil fatami, say daraja Yàlla da koy yokk yëkkati ko. Mu ni wayin ala maa in xuri mawlidu xayril basari fa surbu bil mutahari yakuufu kaydal murhami. Nee na boo jàngee dara ci gàmm, moo xam xasida la, alxuraan la, tufli ko ci ndox, ndox moomu nga naan ko dana la fegal saytaane ku saytaane jàppoon.
Cey.
Ba pare yamu ca de, ndox moomu nga tufli yu nawiru xalba saraab min zalikal maabil mujaab wal xalba yuxi duunaab waan saa yaxtami. Nee na ndox moomu ku ko naan day leeral xol. Nee na ndox moomu maawu mujaab la. Maawu mujaab mooy lan? Mooy ndox moo xam ne loo ci ñaan aajo Yàlla defal la ko, maawu mujaab. Wal xalba yuxi duunaab, sikki bu nekkee ci xol ndox moomu da koy for mu dañ. Wa an saxaay yaxtami. Nee na ndoxum gàmm ku ko naan dootoo texee di.
Kon gars yi li ñuy def di kuréel teg si digg ndox lu am solo la.
Teg ci digg bi fii lañ ko gisee. Waaw, jeex na, lii tax. Mu ne ihyaahu mawlidil basir yaxmil iyaala wa duyur fii sifaay li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal gàmm day dundal njaboot gi, koñ bañ ko defee sax njaboot dañu dund ci diine, Yàlla aar leen, day dundal it koñ ba. Nee na yamu ca, waaye xol bu ràgg gàmm dundal ko da koy dundal. Kon njariñu gàmm buñ ko doon wax fii ba suba duñ ci maanaam duñ ko jeexal, waaye foofu lañ ci yamandugu.
Kon maanaam gàmmu moom kenn mun see mucc.
Déedéet.
Ndax bu dee feroo iji ba mënoo jàng alxuraan wala xasida wala sax taayal nga ba mënoo sikkar, yool la ci yow nga wut sax bu dee 5 dërëm nga jënd ko suukar joxe ko si banque.
Waaw. Joxe ko.
Kon képp koo xamante ni jëfoo ci waxoo ci yow la neex, waaye faaw moom am sëriñ bi wan na la yoon wi nga xamante ni boo si tegoo di nga am njariñ li nga xamante ni nit ñi dañ ko am si gàmmu gi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye damaa bëgg nag ñu ñëw ndax Cheikh Ibra Fall kenn mënta wax si sëriñ bi te doo ko tudd, te ñëpp xam nañ ni Baay Faal yi Cees la ñuy gàmmoo.
Waaw, te doo ñëw. Dëgg la.
Waaw, loolu bëgg naa ñu ñëw ci tëjee ko li nga xamante ne mooy jotaay bi.
Xam nga loolu dëgg la. Xam nga Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ba moomee gàmm ba pare, Yàlla may ko ko mu moom ko, mu bind ko it muy lu leer, ku ko weddi weddi njaag. Yàlla sax moo sàkk ñëpp, ku gën a ëpp daraja ñëpp, gën a rëy ñëpp, ñu ko gëmula ëpp. Yaa ngi dégg waaj Sëñ Tuubaa moo ni malaktu mawlid nabi li asasin kitaabati waxaat li min jëm sa si, Yàlla moom loo gàmm, waaye daa xool Cheikh Fall doy ko mu jox ko. Ba mu ko joxee da koo santere Cees ni ko demal ca soowu ba, ndax foofu la mooy ko ëppee ak caaxaan yi nga gàttandu leen. Moo tax Cheikh Fall daan ko defee Cees, te ni mu daan màggalee Cees nu doyoon war la. Garab bu ci ne daana fa samp ay fukki góor Yàlla ak ñaar ñuy tari alxuraan ba fajar,
Wér na, wér na, ñii ne ci kaw, ñii ne ci suuf.
ñi nekk suuf di tari alxuraan ba fajar. Gàmmu Cees moom amut fenn. Cees gàmmam damay wax Tuubaa sax ak Guy Masaalik ak Njaareem sax melu ko, ndax xalifa général des Baye Fall day teew. Yaa ngi dégg, maanaam liyet naa yi ñi ko séq ñëpp teew. Sëñ Tuubaa day teew Cees, Rasulaay teew, Seera Fall teew.
Wallaay wallaay.
Kon gàmm la goo xamante ni, te gàmm la goo xamante ni li tax mu doy waar mooy benn kàddu la ñuy wax, duñ ko ñaaral duñ ko ñettal, muy laa ilaaha illallah muhammadu rasulullaah.
Waaw, Thiès moom loolu fay jolli.
Loolu rek leneen amu fa. Kon maanaam te loolu li tax Sëñ Tuubaa def ko leen rek la mooy maam Lamp damay faral di wax ni.
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom fa la féete.
Waaw, maam Lamp Daaru Bayre di ko ñaanal mu yàgg lool mu sëñ am di xadi.
Waaw, amin barke Sëñ Fallu, amin.
Nee na Ibrahima wafee googu Ibrahima Fall mii la. Te it li lay wan ni Ibrahima wafee mooy Ibrahima Fall mii, boo demee ci surat Ibrahima, maanaam aaya bu njëkk ba xam nga lu muy wax, maanaam alxuraan day génn ci nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Te Seera Fall ba mu ñëwee moom daa doon sax leer, moom doon làmp. Kon Ibrahima original mooy kii.
Mu nekk Thiès, nga xam Cheikh Ibra Fall 1904 la fa ñëw, nekk 4 ba Thiès ba 15 ne fa Thiès.
Waaw, dëgg la.
Xam nga Thiès moom la Cheikh Ibra Fall sa fa la naroon dëkk sax, bu ko sëriñ bi woowutoon Thiès moom la waajaloon mu doon dëkkuwaayam.
Campé lu yàgg. Dëgg la.
Mu wax si ay wax yu am solo nag, nee na ndaw lu te njël sax boo dëkkee Thiès moom njël maanaam njël du la doo ko manqué.
Dëgg la. Du la jafe.
Waaw, wax nañ si biddiw yi Thiès yi tamit dañoo bari yërmande.
Ak dëgg. Dëgg am yërmande. Dëgg la.
Lu bari nga xam wax na ko si li nga xamante ni mooy Thiès, wax na Thiès mooy peegam am ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Waaye daana wax tamit ne Thiès gi, Thiès moom bu doon kuy jeexal la fa laa jeexalee, ndax li ma fi defar ay nit yéegal fay góor, bu doon kuy jeexal laa mën Ibra Fall Thiès laa jeexalee.
Fa laay jeexalee. Dëgg la.
Waaye mu am tamit ay punkal yoo xam dañoo àndoon ak Cheikh Ibra, ñi nga xamante ni ñoo ko waroon.
Dëgg la.
Fi mu ne ñi ngi Thiès, sëñ Bay Loo ngi Thiès,
Dëgg la. Dëgg la. Baay Ablaay Yaqiin ku doy war ga.
Baay Ablaye Yaqin a ngi Thiès, ba Baay Ibra Cuun Sàmmanaar xam nga ni Thiès la léppam ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñooñu nga xamante ni ay jàmbaar lañu woon wala ay keno lañu woon ci kër Cheikh Ibra ne Thiès, maanaam Cheikh Ibra ñëw fa di fa gàmmoo tamit beneen mbir la.
Dëgg la.
Kon Thiès lëfa nga fa.
Moo tax ma ni la gàmm googu du bokk ak benn gàmm exceptionnel la dem, ñëpp ay teew. Te Thiès xamul tax mu doy war. Thiès boo ko bindee adat ko 313 lay jàpp muy jëy sun. Thiès boo ko adatee jëy sun la. Te Seera Fall daana wax naan Thiès biddéew sax dañoo am yërmande. Nee na Thiès dëkk la boo xam dëkkub ijaab la, ndaw gu fa ne di doxal Yàlla te nëbbatu te doo mooy Yàlla, pour nga am ijaab day yomb. Moo taxoon moom
Maanaam loo ñaan Yàlla def ko.
day am. Te li gën a doy waar moom ba mu ñëwee Thiès daa jënd ay titre foncier yu bari.
Wér na.
Daaru Bayre boo fa duggoon rek ak la ko wër lépp, Seex sëñ Seex ndigal fa mu am tool ak yeneen barab yëpp ay kawsara ak yooyu nga xam ni Seera Fall du nit, mboole seen yëpp titre foncier la. Te ba pare it nekk place yoo xamante ni dafa yaatu lool. Te loolu lépp li ko waral mooy daa bëggoon dëkk. Li yonante bi amul nag Sëñ Tuubaa amu ko, moom du ko mën a am. Moo tax 15 nag bu ko Sëñ Tuubaa wooyee nag ndeysaan ci la demee yoonam.
Kon liñ naan nitu Thiès. Kon Thiès dara nga fa. Kon képp ku ñuy wooye nitu Thiès ndam la war a doon ci yow.
Ndam. Te Thiès su ne nii murid ya fa ne, murid ya fa ne daanaka ñeewuñ benn murid ci àdduna nag. Xam nga ba xam bàyyi nga xel loolu.
Dama leen koy faral di wax nee naa da ngeen waa Touba.
Thiès ak Touba boo xoolee mbedd yi sax daa yaatu.
Xool sëñ Saliou Touré.
Sëñ Taal Touré koy sëñ Ousmane Gueye fa.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dolli gërëm, moo wàccoon bu yàgg. Sëñ Saliou moom Yàlla gën a yàggal ko wéral ko. Maanaam Thiès li fa daje maanaam day mbiru baari du xaccu ay télé.
Sëñ Mourtala mu sëñ Saliou fa lay gàmmoo.
Moo nga fa. Li ci gën a sëñ Saliou daara ji mu njëkkam xamoo ni Thiès la got.
Got waaw.
Got gii Thiès la.
Cey.
Kon nga xamante soxna Safiyatu Fall soxnaam fa la ne. Yaa ngi dégg? Ba mu jógee got ci la demee nag Mbuur dem foofu xabaan. Kon daara yi mu njëkkam moom sëñ Saliou sax Thiès la. Kon Thiès boo xoolee sax sëñ am di Modou Mbenda bu yàggu rek la ko wax sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta, xamal ko ne ko nan ko gën a yaatal comme nan ko daan defee wala nu ko jégg dayoo.
Waaw. Loolu mooy ndigal li gàmmoo Thiès.
Waaw. Te it gàmmoo Thiès boo ko doon gàmmoo feneen de, gàmmoo Thiès lii ñuy wax ci jës bu résultat yi boo dee moom jàppal ni moom am nga ko, da ngay dem jëli ko te dem. Xam nga da ngay dem boo gàmmoo feneen fudul foofu da ngay def door am, waaye Thiès moom te nga fa sa tànk mooy résultat yii moom da ngay dem jëli, waaye da ngay dem di ñaan ak di sàkku.
Léegi ndaw bi nga xamante ni murid la, wala mu doon ab Baay Faal ak fu mu mënti gàmmoo nag, ana lan nga koy wax ci gàmm gi? Lan loo koy ñaax?
Gàmmu xoolal du ay folklore, du ay dem di wëndeelu ak di taxawaalu. Xam nga gàmmu tamit ñu ci bëree bëri dañ koo réere, ndax tey jii guddi gi la mbiri tàmbali ba timis, timisu suba.
Ndax guddi moo njëkk.
Waaw.
Moo njëkk bëccëg.
Waaw, fa ngay toog ba timis. Kon bu fajar jotee sax boo nelawee ba dalluwaat war ngaa defaat ay salaatu nabi yénne ko yonant bi.
Léegi dafa am ñoo xamante ni seen gàmm fi ñu ko tàmbalee mooy dañuy dem tëdd ba 3 heures du matin, 4 heures doog a ñëw.
Waaw. Door a ñëw.
Te dañoo war a xam ni bis bi maanaam guddi loolu nit ñi ñun ñi nga xam ne jullit la dañoo war a bàyyi loolu xel. Guddi moo njëkk bëccëg.
Waaw, te timis lay déparé.
Waaw, buñ nee guddi ajuma na nga xam ne alxamis bu timis tàmbalee sa la ajuma ji dugg.
Jot na. Jeex na.
Kon gàmmu moom buñ nee suba la gàmmu, moom tey si timis moom war naa fekk nga waaj def li ngay def lépp ngir waajal guddi gi, màggal ko ni nga ko war a màggalee.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Fi mu ne timis bi jotee man boog man ni ma koy dundee ba may sëñ Gom ba tey fu mu mën a waxtaani nag bala maa génn kër gi, bu ma toog demee ci togg yi ba togg ba pare ba sangu, damay ut butéelu 10 litres Evian, jàng jësu mooy muqaddimat rayya xeet yooyu yëpp door ko wol ci ndox mi ub ko door koo teg, nga xam ne yow am nga yoolu gàmm. Jës bu mooy muqaddimat ku ko jàng ci guddi gàmm am nga yoolu gàmm, mën ngaa sax dem tëddi.
Waaw.
Boo ko def pare door a dem wëndeelu. Waaye ñu bëri nag dinañ dem Touba, dem Ndiassane, dem Tiwaawan, dem Jurbel, fu ne ñu dem fa. Waaye foofu yëpp ñuy dem dañ fay dem di wëndeelu. Toogoon Ndakaaru sax ko gën.
Toog gàmmu ko.
Ndax xam nga tey jii gàmm li maanaam li nga waroon def mooy julli ci yonent bi, wala ngay def ay lixlaas boo mënta farul ji, boo feree ji del jàngal xuraan ak xasida ak di waar nit ñi, di leen Yàlla di leen jàngal siira yonent bi ak jikko ya.
Waaw. Ak wax nit ñi li leen di jariñ. Waaw kay.
Ñu ci bëri nag dañuy topp ay mujiza ak kéemtaan ya te bañ a jàng sax jikko ya, jikko yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ war a jàngale.
Am na si ñoo xam seen bopp sax la ñuy waxtaanee moom gàmmu gi.
Waaw, am na ñoom tele nii sax boo seetee da ngay gis.
Waaw, waaye loolu yëpp ay kéemtaan suñu borom la.
Waaw.
Waaye daal li ma bëgg moom nit ñi xam ko, rawatina murid yi nga xam ne sañ nañoo wax ak ñoom ak jullit yi, mooy sëriñ bi gàmm jaraloon na ko. Wax nañ ñi njaareem am na gàmm goo xam daa fekk tubaab bi ñëw fa ne duñ fa gàmmoo. Nga xam ni mag ñi ñii dañuy taxaw si bunt bi di buuxanteeg tubaab bi, ñee di jàng jës bu.
Dëgg la.
Waa jës bu buñ noppee wala fi ñu war a yem buñ fa yemee dañuy ñëw taxaw, ñi garde woon dem jël moy bu buñ paree ñee ñëw jël mu xaddimaan.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan. Noonu lañ koy ndeysaan.
Nga xam ñii bu ñuy garde tubaab bi ñee ñi ngi jàng, ñii bu ñu xëccoog tubaab ñee ñi ngi jàng. Kon sëriñ bi li nga xam mooy gàmm lii di gàmm jaraloon na ko.
Dëgg la.
Kon bàyyi sëriñ, xam naa dinañ ñëwaat si jotaay boobu.
Lu ne. Ndeysaan ak sa ak sa ak sa sant nañ bu baax a baax di ñaan Yàlla defal ñu tawféex.
Léegi dañ lay bàyyi rek nga daal tàkkatoo ndax waxtu bi xoj nañu. Waaw.
Waa di conseil ñi nga xam ne nag léeg-léeg dañuy ne ci réseaux sociaux yi maanaam di wax ay safaan. Bu fekkee mbokk murit nga tey bëgg Sëñ Tuubaa di ko dund, képp ku la saaga rek waxal la sëñ, defal la Sëñ Tuubaa waxoon ca nax ju nit ki da nga ko romb mu lay saaga ak xas Sëñ Tuubaa ne da nga koy du muy ni kii waxuma Boo ko defee rek, incha Allah rabbi, doom benn jafe-jafe. Te képp koo gis muy saaga nit, donte kilifa la saaga wala ku mën a sax, donte sëñ ko mu doy de mii la, kooku respecté wul ay waajuram. Ndax loo génne ci waajuru jàmbur di ko wax rek, respecté wul sa waajur. Kon ñoo ngi leen di conseillé ci yar ak i teggin ak nekk ci la sëñ Tuubaa bëggoon ak Seera Faal. Kon daal ñoo ngi conseillé loolu suñu bopp ak mbokku taalibe yëpp, di leen tubal nag bu baax a baax ci mboolem kàddu goo xam ni wax nañ ko, bu fekkee dëng-dëng da ci am lu ci jubit, ñu santoo ko Seera Faal moom mi ñu kàttanal, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Baye Serigne Ngom, jaajëfal sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam moo nekkoon si xarala gi ak mboolem murit yi nga xamante ni nag ñooy teewlu jotaay pas-pas. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, tawfeex, yërmande, xéewal, wér ak wér la, mucc ak ndam, sant ak seefa gu bari guñ mën liggéey sëñ Bamba loolay Seera Faal. Di leen ñaanal gàmmu jàmm.
Amiin ak
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wérul lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.